Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Fadel, xayaakumullah. Waa laaj bi nga xamante ne moom lañ lay njëkk a laaj moom mooy que ne xew-xew bi nga xamante ne moom moo xew ci diggante Ibrahima Gaye ak ahlu turux yi, mooy nitu tarixa yi, mooy wax bi nga xamante ni yëkkati woon na ko jëmale ko ci wàllum kurus ak ci wàllum wérd. Loolu noonu, naka nga gisee discours Oustaz Ibrahima Gaye bi? Naka nga gisee discours bi ba pare? Boobooy laaj bi nga xamante moom moo jiitu discours am boobu noonu bi waral coow li. Naka nga ko gisee, jàngat yi nga ci mën a def? Ñaareelu laaj bi mooy naka nga gisee tamit taxawaayu mbokk yi ci bi nga xamante ni problème bi am na. Naka noonu tamit ñetteel bi mooy naka nga gisee taxawaay bi nga xamante ni moom la fi sufiyanke yi taxawee tamit, naka nga ko gisee? Mi ngoog. Ñeenteelu laaj bi mooy naka nga gisee taxawaayu béréb boobu noonu muy RTS li ñu dakkalee émission bi. Barakallahu fikum.
Bismillahi rahmaani rahiim, alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yi, ziar Yàlla sunu Borom mu boole defal tawfiq, defal leen ko. Ala kulli haal, li aju ci laaj yi, xam naa li gën a sax jub, gën a yell mooy li aju ci laaj bi jiitu surtout mooy lan mooy taxawaayu li nga xam ne moom mooy lislaam ci wax ji nga xam ne mbokk mi wax na ko. Waaye gisuñu Fadel Ndiaye moom dem naa ne nekkut moom mooy yitte nit ñi, nekkut moom moom solo. Man damay faral di wax ci mbokk yi lu bare bare, ma fa mbir yoo xam ne yenn saa yi ki nga xam dafay jàngat sax fa mu koy dàqale, mooy am na mbir yoo xam ne sax gisin lay doon, mooy li jëm ci wàllu àdduna, moo xam daa am ci wàllu politique mu nga cam gisin, wàllu géopolitique mu cam gisin. Loolu xalaat nit ki lay doon rek. Moo tax ab ustaas su ci duggee sax, ab borom xam suy dugg, ko xam ne lañ ko xamee mooy xam-xam suy dugg, war na di leeral loolu baax. Man ni nga xam ne moom li muy wax ni gis nam rek, du doon loo xam ne day mel ni la muy wax ci diine, ndax la muy wax ci diine moom du doon gisinam, day doon la nga xam ne moom la tibbe ci waxu bi Yàlla ak waxi yonentam. Wala loolu dafay engagé nit ñi, mooy la muy wax jële ko ci Yàlla ak yonentam, amul ku sañ ne man duma ko engagé wu ma. Moo tax dafay di tàqal yenn say mbir yi dafay baax. Moo tax yi nga xam mooy jiitu mën na doon sama waxin wala bokk man sama gisin, ndax ku nekk ma nga am gisin. Waaye lan moo cee gisul lislaam? Mooy mbokk mi la mu wax ci jëm ci émission boobu, xam le ne ñoom Sénégal turuq yi fa nekk, werd yi ñu yor di ko def, anam ngañ koy defee lañ ko pas, loolu daa wuteeg sunna, loolu daa wuteeg bidaa, loolu mooy dëgg. Loolu moo dëppoog li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Li nga xam ne mooy lay yi ak détails yi def nañ ko ci audio yoo xam ne bañ koy tontu Alioune Sall ñëwoon nañ ca. Mbokk bu ci bëgg a dellu mën nga ca am yenn mbokk yi dafay ay leeral. Kon la chakkat la mu wax foofu noonu moom mooy dëgg gu wër péng, koo xam ne kenn mënu caa sikki sàkka. La wax ci kuréel nit mën na caa taxaw am ci yenn ci ay gis rek taxawaay yi nga xam moom la ci ahlu sunna am ci wàllu kurus. Waaye daal ci tënk, ñoom it sax fekkoon nañu dem sax gis ne kurus moom mën naa doon ab moyen rek, ab yoon boo xam ne nit ki daf koy jël ngir yombal ko ay mbir. Ñoom doon waxal moom anam nga ñuy def yore kurus googu amul anam gu ñu dëpp ak sunna, bal anam nga koy jëlee ak nañ ca fas daa wuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom daa am ñu muy waxal. Kon loolu moom mooy li nga xam ne def nañ ci ay audio yoo xam ne xawoon na gudd, mooy li lislaam jàpp. La mu wax mooy lislaam, la mu wax mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te taxawaay yu mel noonu daa war dem ci jaajëfal képp ku ko am di ko encouragé loolu. Coow léegi yuux yi nag, arab day faral di wax ne as-suraaq qadar al alam, yuuxu moom dafay tollu rek mettiwaay bi. Daa am ñu bëgg a faj, ñooñ ngay faj nag, gis boo leen sottee alcool ci góom bi, foog ñu daal di yuuxu. Mooy yuuxu yooyu dafa ànd ak li nga xam mooy daawa. Noonu la yéefar yuuxu woon ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee woo leen ne leen baleen li ngeen seeni bàyyi nekkoon, seeni maam nekkoon, ndax loolu dafa sori ci xol. Nit nekk ci mbir ay at, jàpp ne mbir mi nii la, nga ñëw ne ko lii nga nekk nii daa wuteeg dëgg, foog mu yuuxu, foog mu xataraayu. Fi xataraayu koy bàyyi nag, te xataraayu bu mu tax nga daal di Nga daal di arrêté. Ndax su bëggee faju mala saay bu yuuxoo nga daal di téye sa loxo, jàpp naan doo ko faj. Ñii loolu moo leen dal rek, ñoom ñoo nekk ci ay mbir yoo xam ne dañoo na ñu nekkoon jabar yonent bi soppe woon diine Ibrahim, yokk ci ay mbir seen imaam seen yokk ay mbir ba jàpp ne sax loolu mooy diine, am ay mbir yu ñu doon doxale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo leen mbir yi du nii, nga gis ñoo yuuxu xataraayu daal di koy wuti. Bëgg na ko noonu ba mu waxee an nasara yahud nasara ne ni ngeen nekk nii dañuy fekk seen i baag seen imaam dañoo yuuxu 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 yu metti. Soo ñëwee fekk tamit koo xam ne ci bidaa lañ ko yar, mu judd ca, namp ca ba màgg ca, nga ñëw ne ko ah lii nga nekk nii moom de noonu, foog mu daal di mu di yuuxu. Kon loolu waral seeni réaction. Doo xaal beneen réaction ci ñu mel noonu lu dul loolu. Dafa am mbir boo xam ne jàpp naa lu jar a taxaw la, mooy ne mbokk mi moom dafay yëngatu ci am pàcc, ci la ko nit ñi xamee. Émission boobu tamit loolu loo ko tax a jóg. Dëggoo mu wax nag du tax ñu daal di fàtte ay mbir yoo xam ne wala boog mel ni dañuy ànd ak mbokk mi ci taxawaay yi mu am lépp. Te taxawaay bi mu am mbokk mi ci wàllum pàcc yenn saa yi fi nazar. Da gis ne mbokk mi moom li feeñ ci moom day la muy faral ci wax mooy moom day paj pajum sunna. Pajum sunna boobu mën nga wax leen li day dellu ci moccu, lenn dellu ci paj moo xam ne pajum aada la, lenn loo xam ne pajum sunna la. Wa tax itlaaq yoo xam ne mbokk yi dañ koy faral yenn saa yi di itlaaq ci ne dañuy paj pajum sunna, ci ëpp ci ñoom, ci bari ci ñoom soo xoolee la ñuy paj lenn mën naa doon sunna, waaye lu ci ëpp wala ci bari du sunna. Loolu nag njuumte la bu naa dugg ci dante nit ki jublu ci loolu, ndax ki nga xam ne moom mooy ñoom ngay waxal. Ndax nit soo nekk dama paj pajum sunna koy mooy la ngay faje pajum sunna la, mooy kon lépp loo ko faje moom daa fekk da nga koo jële ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imma illa nag da ko war a wax mu xam ne man paj mi am na loo xam ne sunna la, am na loo xam ne nag pajum aada la, mun naa dagan. Am na ci loo xam ne lenn la mocc la, mocc gi sax mën nga ko dugal ci li nga xam ne mooy pajum sunna, waaye daal di am say paj yoo xam ne danga koy doxale. Su la laajoon foo ko jëlee ci sunna, doo mën a wax ne fii laa ko jëlee ci sunna, wéy di ko tuddee pajum sunna. Loolu mushkila la gu rëy goo xam ne gu jar a bàyyi xel la, ndax ahlu sunnat wal jamaa ñoom la ñuy woote dañ cay nekk. Te dafa nekk ci benn réew boo xam ne dafa am lu sori ci xolu nit ñi, mooy xarfa foofa ak ay gëm njabar dafa sori seeni xol. Waa sunna def ay jéego yu baree bari, def ay effort yu baree bari di jéem a dindi lool ci xolu nit ñi, fexe ba nit ñi daal di jël seen mbir wékku ko li nga xam ne mooy borom bi, jaar fa nga xam ne jël asbaab yi nga xam ne moo dagan ci islam ngir mën a dindi wala boog di fa jaar di dindi li nga xam ne moom mooy ay jàngoroom day gaar nit ki. Loolu nag suñu demee ba loolu am kuma def effet, nit ñi di ko tàmbali dégg, di wëlbatiku di wut si, am ay nit ñoo taxaw ne ñoom dañuy faj paju sunna, yenn saa yi ñu rax ci loo xam ne dafay nduroog la ñee doon def, loolu dafay yàqu lu bare bare bare. Te nag dañ koy faral di gis ci paju mbokk yi nga xam ne ñooy faral paju sunna, te dañuy jël ay mbir yoo xam ne dañ koy affiché ne day faj, waaye nga gis ne ci la nga xam ne mooy la ñuy wax ne moom la ñuy def day nduroog sax lañ daan dàq moom. Te da lay waxet ñoom lañ faje doo ko mën a teg fenn ci sunna. Man ni maa ngi am ci ab vidéo ci mbokk mi yor ab bouteille di yëngal. La chaque ne loolu day jaxas xolu, day jaxas xelu nit ñi, di yëngal naan day faj nangam ak nangam, comme ni nga xam ne noonu la ko ñan daan leeral nit ne ñii ay ndaxaatkat lañ doon def. Laal la nag vidéo day doon lu yàgg, ndax maa gis ne vidéo mbokk mi da mel ne sikkim bi sëkkagut noonu, da mel lu yàgg la chaque. Te dégg naa ci ay mbokk ñu wax ne am na mbokk yu wax ak moom ci suuf, am na te kuy dégg la. Xam naa kon loolu yàgg la, mais loolu day jar li ko leeral nag, mooy loolu su génnee nga xam ne kon lii dama cee nekkoon banaa ko, day jar daa delluwaat ñoo ne nit ñi man lii dama ci njuumte loolu ba nit ñi daal di koy xam laal la def na ko maa ko jotul. Waaye da ngay gis yenn saa yi ci mbokk mag ñeneen, yenn saa yi ñu wax ay mbir te émission bi da ci doon am loo xam ne kenn je crois que ne li sunna la chaque ne tooñ sunna la, sunna da koo sori lool. Mën nga wax sama expérimentation la, su fekkee expérimentation ñu xool expérimentation ndax mën nañ koo nattee ba wax ne dagan na, waaye dagan na ñu ne baax na, waaye da doon xam moom sunna la. Fajum aada ngay faj, nga xam ne ngay faj paju aada la, nga xool yow sa la ngay faje, ñi nga xam ne ñoo xam ci loolu xam ndax mën naa faj wala mënut a faj.
Waaye nag jëmmi daal di ci askan lépp sunna, loolu muskila. Mu am beneen wet gi nga xam ne day njaxas, mooy paj mi ak li nga xam ne moom mooy moccu. Mocc nag moom l'islam daf ko encadré. Ndax te mocc dafa am ci ñaari bunt yoo xam ne da ci dugg, mooy mocc goo xam ne mooy paj, mooy jéem a saafara jàngoro, ak mocc goo xam ne muuslaay la, mooy fexe ba nit ñëpp daal di koy aar ci jàngoro, daal di koy bañ a dab. Am na ay waxtaan yu defoon ci ahlu sunna ñuy tàqalee ñaar yooyu, nañuy ibbee xaw a yaatal tuuti mocc ci li nga xam ne mooy paj, am sax mbir yoo xam ne ci yenn suwaar yi mën nga koo bañ a fekk am ca nos boo xam ne dafa ñëw ci sunna, waaye nag mun day dugg ci umumaat yi nga xam ne ñoo ne ci sunna ci li nga xam ne moom mooy faj. Da ngay gis ne duñ ko ibbee buntu boobu noonu ci wàllu duñ tuddee tajriba ci li nga xam ne mooy muslaay. Loolu am nay waxtaan yoo xam ne defoon nañ ko indi ci waxi borom yi xam-xam. Wala kulli haal da ngay gis ci ñaar yëpp mbokk yi nga xam ñooy wax dañuy faj, dañuy faral di xeeñal ay mbir yoo xam ne askan ko sunna ñum te la bal sax da ngay gis day wuteeg li nga xam ne moom mooy sunna. Te loolu nag lu jara bàyyi xel la, dogu ci ay mbir daan ne, te loolu bokk na ci li ko ñenn ñi ba ñu yuuxu lan doon waxaale, donte ñu ngi ko doon wax ci ay yuuxu ndax duur yaa metti wala bokk li ñuy wax rek mooy arab di faral di wax naan dóor moom wala bokk yuuxu boo gis rek daa tolloog metti waaye dóor ba. Am na mbir ñu doon wax mooy yoo xam ne dafay nit dina ko dégg donte ci ay yuuxu la, mooy yenn saa yi dogu ci ay mbir, dogu ci ay mbir ne lii soo ko defee nangam mu faj tàngam. Am na sax kenn ci mbokk yoo dafa taxaw ne moom man lépp lay faj, loolu la fekk ne loolu njuumte la. Te li xam mooy moccu, xatta yenn ci borom xam-xam yi dañuy sax dogu ne ku wax ne man ab moccukat la, ab mubtadi la, bokk na ci ki nga xam ne mooy wax lu mel noonu te nekkul daf ko nekkul dèjà wéet wala moo ko jëkk a wax, ku mel ni Cheikh Sadi Suhaymi. Képp kuy taxaw ne man maay moccukat ab mubtadi la, lu mu jublu ci mubtadi nag mooy dafa tàbbi ci bidaa, waaye nekkul ne tabdi muayyan moo ko tax a jóg. Waaye loolu tax ñu koy wax, soo delloo ci salaf saalih, la shakka ni ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran wàcc, doo gis koo xam ne wala dina raar nga gis ab nit ñu joxoñ ko salaf mu ne kii ab moom mooy métier mooy mocckat, ba ku bëgg moccul da ngay dem ci ndax man moccukat la. Loolu dafa lamboog sax li nga mooy tazkiyat nafs, ndax mocc doonu lu dul ñaan, doonu lu dul ñaan Yàlla sunu boroom, ñaan Yàlla go sunu boroom googu nag moom kay ñëw di ñaan lu sax mën na la ëpp li nga xam ne moom mooy, mën na la ëpp fuuf li nga xam ne mooy nangu ca boroom ba. Kon taxaw ne man may ñaanal nit ñi, loolu la shakk ne muskila la. La shakk loolu nit ki daal koy askanale bi daa du doon loo xam ne nit ki dafay yéem nit ki boo xam di ko askanale loolu ci di ko askanale ci bidaa. Nit ki rek mën nañu ay nit mën na am yaakaar ci yow, jàpp ne si ñaan day nangu, ba su leen dara jotee ñu ñëw ne ah diw sàngam ne yaakaar nañ moom mu ñëw pour ñu daal di ñuy ñaanal ngir ñu daal di faju, loolu beneen mbir. Waaye taxaw ne man maay def ñaan nag ba pare def ko métier nag ñu lay fay, beneen mbir la. Mbokk mi mos nañ benn échange, amuñu échange sax, dafa ba ñuy wax fekk na bu daal di dem échange dañ ci bëggoon mooy dañuy bàyyi fa tàqale borom xam ne ci li nga xam ne soo demee ci Xanaabila li nga xam mooy li ñuy tuddee ajr, loo xam dañ ko fayee ko ab salaire ak xam mooy jaal, loo xam dañ la koy jox su fekkee ne mocc ma réussir na. Loolu xew ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi nga xam ne génnoon nañ daal di tase dem ca dëkk daal leen di dëkk sàkku ci ñoom ñu daal leen di fat, ñu bañ, ñu daal di matt seen njiit ab ñu ñuy wut ko koy moccal wala bokk su ma ñu wut jaana ko matt wala jiit daal koy fit. Ba ñëwee ci saxaaba yi daal leen di laaj am na kuy mocc ci ñoom, ab saxaaba yi daal di jug moccal ko, waaye rek balaa mu ko moccal daf ko wax balaa ma laa moccal fonk su ma moccee pare lii nga may jox. Loolu daa wuteeg danga may fay, mooy su fekkee ne moccal na ko wérut du ko jox. Ba ñëwee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy valider. Moo tax jëmmi ñëw sax daan ne moccal nit ñi damay ñëw ñu fay ko, loolu muskila la boo xam ne bu mag la, te dafay indi yeneen i problème. Mooy yenn saa yi su fekkee ne da ngay fayeeku nit ki yenn saa yi wala sax fayeeku daal di cher, te mbokk yi moccal tamit Sénégal seen fayeeku yenn saa yi dafay cher, wala mbokk ñi yoo xam paj dafay jéggi dayoo. Lu ma yéeme la sax, ndax ma jàpp ne benn alternative lay doon pour nit ki mënta faju Médecin yi, ñu dem ci pajkat yooyu, ñu leen di dimbali, ndax amuñu xaalis. Yooyu gis na yenn saa yi mun naa gën a cher sax faj ma daan. Muhim muskil mooy day tax nit ki muy jéem a sophistiqué mbir mi, c'est-à-dire muy jéem a gën a garaawal mbir mi, ndax xaalis mi laaj ci lay doon. Loolu nag lu jar a moytu tamit, mooy di ko jéem a garaawal. Amul dara lu ci garaaw na mooy mocc alquran la ñuy mocce. Ku nekk mën ngaa moccal nit ñi, ku nekk mën ngaa moccal sa bopp. Ñay wër di mocculu sax seen kër mën na am koo xam ne am na tuuti alquran, moccam mën naa gën a efficace ka ngi dem di ko seeti pour mu faj leen wala pour mu moccal leen. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la, te lu ci émission boobu noonu lu doon jël mbir yi di ko sophistiqué, di ko garaawal lool. Te loolu dafay yóbbu beneen mbir boo xam ne bokkoon na ci mbokk yi lu ñu doon xeex, mooy fexe ba nit ñi seen xol aju ci Yàlla, bañ a aju ci ay nit. Ndax su fekkee da ngaa tàmbali ne la man nit lay faj nangam, sophistiqué mbir mi, jël naa kii sangam, defoon naa sangam, am naa xarit muy naaw fii nangam nangam, nekk ko dugg ca. Loolu day dem ba nit ñi léegi day am benn xool bi xoolin bi ñu am ci yow. Seen xol sax day dem ba daal di aju ci suñ feebaree, daal ne ah diw sangam ne mën a faj. Te fekk ne ni ko feebaree xolam ca war gën aju mooy Yàlla suñu borom, Yàlla moom may faj. Di def asbaab yi nag, waaye moom te asbaab yooyu noonu fekkee mocc la moom amul lu ci sophistiqué lu dul ñaan Yàlla sunu borom ci alquran rek, jàngal nit ki xalaas moccal ko. Fekkee de ginne ko jàpp wala dañ ko dafa am rab wala dafa am jabar, amul leneen lu ci xew lu dul jàng alquran, amul leneen. Ku ca yokk leneen lu dul jàngal nit ki alquran, yaa ngi soo ko askanal sunna, yaa ngi sosal sunna. Xamuñu leneen lu dul jàngal nit ki alquran mu dégg, nga moccal ko, jàng muy dégg. Te li gën ci moom mooy mu jaar jàngal, mu jàngal boppam. Loolu jar a bàyyi xel la. War am na benn mbokk boo xam ne ak wute guñ ak moom ci ay mbir yu baree baree bare, dama koy faral di wax lu baax baree bare. Genn mbokk yi mooy ak wut ak génn topp gu mu génn topp ci ay mawaqifam ci mbir yu bari ci wàllu sunna. Yal na ko Yàlla daal di may njub mu dellu ci ginnaaw. Mais gis ci wàllu faj googu day gis ne dafay doon koo xam ne, mais gis ne am na benn, en tout cas benn doxalin boo xam ne bu dëppook sunna. Jot naa fa yebal ay nit ñoo xam ne samay mbokk lañ, waaye li may njëkk a wax sax, ku njëkk a ñëw rek la muy njëkk a wax mooy fexe ba su fekkee mocc la ngay wut moom, fexe ba laaj la sax na mën ngaa jàngal sa bopp. Def na ko sama sœur, loolu lu baax la, mooy su fekkee mën ngaa moccal bu nga moccal sa bopp. Waaw, laal ñu fay delluwaat ci yeneen faj yi, mooy faju aada, loolu beneen mbir la. Waaye fexe ba daal lay jël sa lépp nga wékk ko ci Yàlla sa borom. Noonu su nit noonu su fekkee daa bëgg a dimbali nit ñi, noonu la war a demee, mooy fexe ba nit ñi ñu jël seeni xol daal di koy wékk ci borom bi, bañ ko wékk nag ci ay détails yoo xam ne yaa koy expérimenté sa bopp, wala yaa koy garaawal rek ba nit ñi nag jël mbir yi wékk ko foofu. Loolu muskila la. Loolu la chaque fois ñu préciser ko, ndax défendre mbokk bi ci masala bi nga xam ne yëkkati woon na ko, damay ragal mu nag moom am njaxas goo xam ne jàpp ne mbokk mi taxawaay ñoom yëpp, surtout ci émission boobu noonu, taxawaay la yoo xam ne lu mbokk yi di engagé, lu mbokk yi di jàppale la. Mooy la mu wax ci waa bida, loolu lenn la te lu dëgg la. Waaye nag émission boobu noonu ak doxalin ak mbir yoo xam ne dina koy faral di avancer, dina koy faral di wax di ko askan pajum sunna, loolu muskila. Donte nag dinay faral di wax moom, dégg naa ko mu wax ne day tàqale li nga xam mooy moccu ak paj la chak. Waaye paj moom tamit foog nga tàqale mooy pajum sunna ak pajum aada. Da nga xam ne sa expérimentation bopp la ak la nga xam mooy pajum sunna, ak di bañ di am doxalin, ay waxin, ay jëfin yoo xam ne la muy def rek mooy delloo nit ñi ca la nga xam ne ñoom ca lañ jóge woon, wala mu nduroog loolu, wala nga delloo leen ci doo ko yëg. Ndax mujj gi ñeen danaan ñi la ñuy doon tere rek moom la ñu faral duñu ko defaraat, wala ba lañ doon tere loolu lañ faral def ñoom. Te suñ ko waxee tamit dañuy wax loo xam ne lu ay nit mën a dégg la, ndax ne ko téere baaxut, sangu yende baaxut, nga ñëwaat jox ko butel di ko yëngal, di dogu nag di ko butel bi day fay nangam. Loo xamante muy faj Yàlla moo xam. Su fekkee ne fajum aada la, da ngay def asbaab yi, Yàlla moo xam ku wér ku dul wér. Su fekkee mocc la moom, loolu mënoo cee dogu. Mocc moom su fekkee ne roq yaram mënoo cee dogu moom. Moom da nga butel bi da nga caa jël ndox mi nga dàng ci alquran, wala nga caa def la nga jàng rek mooy addi ñëw ci sunna. Mënoo dogu nit ki ne ko su ko naanee day wér. Ci lan, ci nekk, ci benn anam.
Mënoo dogu nit ki ne su ma ko mocc li dafay wér. Mënoo dogu nit su ma fekkee ku ñëw su ma defee nangam nga daal di nga tàggaloog sixar. Ci ban dalil ngay teg loolu? Loolu ku la ko wax? Ñoo xam ne ñoo la di gën a nangu ñaan, dàq laa jàng alquran, dàq laa def ay ñaan, Yàlla di nattoo ñu njabal leen mu jàpp. Am ñoo xam ne seytaane mën na leen a dem sax ba dominer leen cay biir. Kon nekk na mën a dogoo ne man ku am jinne soo ñëwee ma dindil la, ku am njabar soo ñëwee ma daal lay dindil. Loolu ku koy faral def yaa ngi faral di wuteeg li nga xam mooy sunna. Lii ab parenthèse da woon ci li nga xam ne moom laa gis ci mbokk mi ak li nga xam ne moom mooy taxawaay boobu. Moom laa gis mooy li nga xam ne moom laa jàpp ne moom la sunna gis, mooy alquran sunna ci li nga xam ne ci la ñuy woote ci baat bunt bi. Ñaari question yi mujj nag mooy taxawaayu RTS, seen taxawaay ak taxawaayu li nga xam ne moom mooy mbokk yi. Taxawaayu RTS, gisin bi moom boobu sama gisin lay doon rek, mooy taxawaay bi nga xam ne dëkk bu xam ne la ñuy doxee moom mooy dictature wala gisunu ñi ëpp ci nit ñi, noonu la mën a doxee. Mooy ni ñuy tuddee démocratie, ñoom mënta doon lu dut wala boog réaction RTS mënta doon lu dut loolu, mooy ñi nga xam ne dañuy favoriser mooy ñi ëpp, mooy ñi nga xam ne seen kàddu mën naa am influence ci autorité yi. Te ñeen seen kàddu am influence mooy ñi nga xam ne seen mbooloo bari na bari goo xam ne mën nañoo fal ak di folli. Kon loolu la tax ñoom seen réaction nekk réaction bi day déggu ci dëgg, nekk réaction boo xam ne dëgg lay jàppale, day xool le juste, waaye réaction bi day xool la nga xam moo neex population bi. Tamit neex population mooy leen neex majorité population bi, du mën a duñu bëgg a tourner le dos à la population. Te ñii ñoom seen gisin ñu ëpp ci Sénégal loolu lañ gisee. Kon ñoom noonu lañuy doxalee. Moo tax moo ci commentaire sax nekkul moo ñu yitteel. Quant à doxalinu mbokk yi, topp ma lépp, waaye gis naa ci ay mawaqif yoo xam ne du nit di gërëm la, mooy taxaw leeral ne mbokk bi li mu wax, li nga xam ne mooy jëm ci seen turuq yi, loolu mooy dëgg, te loolu la nit ñëpp war a wax. Jàppale ko ci loolu, yem ci loolu, bañ ci xaababal. Gis naa mbokk yu bari yu am taxawaay boobu, te loolu jàpp na taxawaay la bu am solo. Wallahu a'lam.